Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa muwala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu Karaamati Xatti Yaddi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen wala ñëw ak yéen ci sunu jataay bi ñuy waxtaane ndénkaane Cheikhul Xadim. Tey nag nu fas yéene ànd ak yéen ci ndénkaane bu am solo boo xam ne ni danañ ko fekk ca Circule Jawahir, mu nekk ci paas xëtu 601 jàpp 602, 601 602 paas. Kon dañuy jàng texte bi ci arab ba noppi, soog a ñëw nag ci sara bi ak leeral bi ak jàngat iñ ciy def. Wa xaala cheikhu nafaana allahu taala bihi: mulaasamatul waajibaati wal mandubaati wa tawassulun bil mubaaxi ilayhima saadatul muflihin, wa mulaasamatul xaraami wal makruuhi wa tawassulun bil mubaaxi ilayhima shaqaawatul xaasiriin, wa tarku niyati bil mubaaxi nadaamatul qaafiliin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wala xad wasaytuka bi taqwallahi alazim, bi muraacatika almahmuraat bilfixli wa bi muraacatika almanhiyaati bil ijtinaabi wa bittaaddubi ma statacta, fa in al adaba yakfi ma lam yaxsul min alqabaih wa yasturu ma xasala minha xata yakuna kalxasanaat. Wa amma albarakatu fa tatawalladu min altaqwa waltaaddubi, faman ittaqa wa ta'addaba burika fihi, imma zahiran aw batinan aw huma mahan. Wasbir an almadmumaati wasbir ala almahmudaati, fa hadihi alkalimatu wasiyatun nafihatun zahiran wa batina, fa'mal biha bi quwwatin bunayya. Wassalaam. Kon ndénkaane bu am solo bi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy ndénkaane boo xam dañ koy fekk ca Circule Jawahir, muy ndénkaane Cheikhul Xadim. Te xam ngeen ne Cheikhul Xadim bari na ay ndénkaane, te loolu yëpp nag da ko doon dénkaane, bàyyi ko fi ngir ñu man koo jariñoo. Léegi nag ndénkaane bii li ñuy jëflanteeg moom mooy danañ ñëw sara baat yi, sarxul mufradaat. Bu loolu weesoo, danañ ko sara ilmiyan wa shar'iyan ndénkaane bi, waaye dinañ ci indi tafsir boo xam ne at tarbawiya la wa suluki, tafsir boo xam ne wàllu yar ak comportement moo ko tax a jóg. Waaye ca mujjantal ga danañ ci indi ad dawxu suufi wal isharatul batiniya. Kon nii la ñuy jëflanteeg texte bi. Kon nañ ñëw ci sara baat yi: mulaasamatul waajibaat wal mandubaat wa tawassuli bil mubaahi ilayhima saadatul muflihin. Mulaasama mooy taqoo gu dappetu. Alwaajibaat mooy faratay sariya yi, lu mel ne julli, asaka ak koor. Kon taqook yooyu yi war. Almandubaat mooy sunna yi, naafile yi, mooy li nga xam ne boo ko defee am tiyaaba, waaye boo ko bàyyee kenn du la mbugal.
Almubaa mooy mbir moo xam ne tere diglewuñ ko, terewuñ ko, lu mel ne lekk, naan ak sol ak libaas yére. At tawassulu bil mubaahi ilayhima mooy nga jëfandikoo yooyu dagan, nga jàppe ko wasila ngir mën a def farata yi ak naafil yi, lu mel ne nelaw, waaye yaa ngi jublu ci nelaw yi ngir nga mën cee dimbali ko ci mën a taxawal guddi gi, wala boo jógee nga gën a sawar ci jaamu Yàlla. Saadatul muflihin mooy texek ña nga xamee ne texe nañ ci àddina ak alaxara. Alfala mooy an najaatu min naar, mooy mucc ci sawara, am ngërëmal sun borom, am àjjana. Kon liñ mën a déggee ci lii mooy képp ku sàmm faratay diine yi ak ay sunnaam, say aada nga wëlbati ko jëmale ko ci topp Yàlla, da nga am texe gu mat sëkk. Kon loolu mooy texte bu njëkk bi, waaye nag danaa ko leeral moom texte bi ci anam yu bari, ci wàllu éducation, ci wàllu scientifique, ci wàllu tasawuf. Danaa leeral ndénkaane bi ba mu leer naññe. Mu ne wa mulaasamatul xaraami wal makruhi wa tawassuli bil mubaahi ilayhima shaqaawatul xaasirin. Alxaraam mooy lu Yàlla xaraamal ak yonentem, lu mel ne riba, fen, njaalo, jëw, yooyu yëpp mooy lu xaraam. Al makruh mooy lu ñu sopp ku ko bàyyi, waaye nag gàlluñu ci dara. At tawassul bil mubaahi ilayhima, loolu nag ni nga ko mën a déggee, mi ngi mel ne kuy lekk wala muy tukki wala muy xool lu dagan, waaye jubluwu ci sant Yàlla, da koy def daal ngir ubbi ci ay buntu ngir mooy Yàlla. Kon mooy at tawassul bil mubaahi ilayhima. Nee na loolu nag nekk ci lu Yàlla araam wala ci luñ sib wala loo xam ne ni dafa dagan la, waaye mën caa jaare ba àgg ci mooy Yàlla, loolu mooy texee dikk ñi perte ñi, saxaawatul xaasirin. Mu ne texe di dëgg dëgg nag mooy sànq sa àllaaxira, perte nag mooy perte sa jëf, perte sa bakkan. Kon képp ku baaxoo def lu araam wala luñ sib, yi dagan yi nga def ko wasiila mu mën la àggale ci lu araam wala luñ sib, kooko perte na ci lu amul benn werante. Mu indi ñetteel ba, wa tarku niyati fil mubaahi nadaamatul xaafiliin. Bàyyi yéene ci yu dagan yi, yu dagan yi nga di ci def te amoo ci yéene. Ah, nee na loolu mooy rëccuk ñu sàggan yi, mooy rëccuk ñu sàggan yi. Maanaa bi mooy bàyyi yéene, ñàkk a teewlu lu baax ci yu dagan yi, nadaamatul la ak rëccu la. Bu àllaaxira da ngay rëccu ci sa waxtu yi nga sànk ci lu amul njariñ. Alxaafiliin mooy ñi nga xam ne dañuy dund seen dund waaye fugluwuñ Yàlla. Kon ci tënk phrase bi wala jumla bi, nee na ne ci yu dagan yi, lekk, naan, nelaw, yooyu nga xam ne dafa dagan te amoo ci yéene yi dimbali ko ci jaamu Yàlla, pertaange lay nekk rek, perte sa jamono la. Waaye nag bu fekkee yooyu dagan nag danga cee ànd ak yéene jaamu Yàlla lay doon. Masalan tey kuy xewlu, kuy jaamu Yàlla, yéene ci dëgëral yaramam ba mën a jaamu Yàlla, suba lekk googu day mujj doon jaamu Yàlla. Moo tax yépp yi dagan boo koy def am ci yéene yi, amal yéene yi jaamu Yàlla. Kon ñett yi yaakaar naa leer na. Mu ñëw nag ne ko usika bi taqwallahi alazim bi muraaxaatil maamuraati bil fi'li wal manhiyaati bil ijtinaabi. Mu ne maa ngi lay digal dénk nga ragal Yàlla mu màgg mi. Taqwallah mooy nga wut prothèse, wut fegu sa digganteeg merom Yàlla. Lépp luy lay jural merom Yàlla nga moytoonu ko loolu. Almamuraat bil fihli mooy nga jëfe farata yi ci anam nam ware.
Jëfe digal yi, li Yàlla digal yépp nga jëfe ko. Al manhiyaat bil ijtinaab, manhiyaat mooy li Yàlla tere, li Yàlla araamal ci xeet yépp nga teet loolu. Kon taqwa mooy yuquk diine, mooy gànjaruk diine. Taragal Yàlla nag ñaar yi dong la: jëfe li Yàlla digle ak bàyyi li Yàlla tere. Mu tekke ne wa bit ta'addubi mastataxta fa inna al adaba yakfi ma lam yaxsal min al xabaa'i wa yasturu ma xasala minha xataa takuna kal xasanaat. Mu ne nag maa ngi lay dénk nga am yar, am teggin. Mi ngi làmb nag teggin, rafet njort, suufel sa baat, respect ni, jox respect nit ñi, ku la mag nga wekk ko. Alxabaa'i nag mooy bàkkaar yi wala ñaaw jikko. Kon teggin, maa ngi lay dénk teggin sa kemtulaay kàttan. Teggin daal dalay fegal yu bon yi. Yàq fii wa yastur, kon dalay fegal yu bon yi. Kon teggin day dox sa digganteeg jëf ju ñaaw, waaye bu amoon it Yàlla suturaal la ci barkeeb sa comportement bu rafet. Alxasanaat nag mooy jëf yu rafet yi. Yàlla ci ngëneelam ak ñewantal, nit dana def bàkkaar, tuub ko, mu jégal ko bàkkaar yi ba noppi soppi ko jëf ju rafet. Kon teggin ànd ak sun borom, teggin ànd ak mbindeefi sun borom daal mooy caabi nangu Yàlla nangul la ak muccal la. Ba boo téléphone sax say teggin dana tax ñu suturaal la. Mu ne wa amal barakatu nag fa tatawalladu mina taqwa wa ta'addubi. Barke nag ku ko bëgg yaa ngi koy amee ci ragal Yàlla te jëfe ndigal yi, bàyyi tere mooy ragal Yàlla ak ay teggin. Amuk taalibi rek mooy teggin. Mu ne fa man ittaqa wa ta'addaba burika fii, ku ragal Yàlla am te am yar, Yàlla barkeel ci moom. Benn, Yàlla barkeel ci yow zahir, ci lu feeñ sa comportement, wala Yàlla barkeel ci yow ci lu nëbb te mooy sa intérieur, wala aw huma maxan, wala Yàlla barkeel sa apparence, barkeel tamit sa biir. Kon barke daal dolleeku ci yiw ak développement ak yokkute ci maana ak ci matière mi ngi juddoo ci ragal Yàlla ak am teggin, saaxiran aw baatin aw xuma maxan. Kon lépp lu ànd ak ragal Yàlla amul barke. Tey nit munta ragal Yàlla te amul teggin. Ku boole nag ragal Yàlla ak teggin, kooko nag na xam ne nag kooko nag mooy mbir mi. Mu teg ci ne wasbir anil mazmumaati wasbir alal mahmudaati. Na nga muñ al mazmumaat, mooy bakkaar yi, jikko ju ñaaw ji, sàggante, lépp lu ñu ŋàññe rek fexeel ba téej sa bopp, jàpp sa ñaambur, muñ ko. Waaye wasbir alal mahmudaati, alal mahmudaati yi ñu sant te mooy jaamu Yàlla, xam-xam, muñ, topp Yàlla, yooyu nga xam ne gërëm nañ ko daal, moom itam nang ci nga sa bopp, da nga xeex ak sa bopp ba ne ca muñ. Muñ ko mooy muñ mooy lan? Nga takkook yooyu yu ñu gërëm yi ci lu amul benn yokkat. Kon muñ mooy ngànnaayal jullit. Coonay topp Yàlla ak jaamu Yàlla, muñ ko ndax dafa metti. Waaye bànneex mooy Yàlla moom itam sori ko te muñ ko. Mu ne fa haadihi alkalimatu wasiyatun nafiatun zahiran wa batina, faamal biha bi quwatin bunaya wa salaam. Mu ne baat yii, kàddu yi ma la jox, ndénkaane la bu am njariñ ci lu feeñ. Soo ko jëfandikoo dana organiser sa dund ak sa comportement. Waaye lu am njariñ la ci lu nëbbu, ndax day yar sa bakkan, defar sa xol. Mooy ndénkaane boo ko jëfandikoo. Moo tax mu ne i'mal biha bi quwwatin, na nga ko jël ak force, na nga ko jëfee ak force, bul sàggan, bul doyodi, na nga ko jël ak force, ak farlu, ak góorgóorlu. Mu tëje ko nag bu nay ya, yow sama ndoom ki mu doon dénk. Kon Kon xitaabun fihi mahabbatun wa rahmatun wa tarbiyatu qalbiya. Nga gis ne ki muy waxal mi ngi koy wan affection, cofeel, yërmande ak di ko yor. Mu tëjee ko wasalaam, xitaamun bi rahmatin wa tamaxninatun. Kon gis nga ndénkaane bi, mën ngaa wax ne ndénkaane bu am solo la. Ndénkaane Sëñ Tuubaa bu mu ci mën a doon, bu ci nit ki jàppee rek, léppam baax. Gis nga, mën ngaa wax ne ndénkaane bi université la, madrasatul saamila wala jaamia la. Gis nga ci wàllu pas-pas ni mu ci indee yéene, intention, te xam ngeen ne innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imrin maa nawaa, ni mu ci indee ragal Yàlla. Waaye ci wàllu fiq, jurisprudence islamique, gis nga ni mu indee farata yi, yiñ sopp, indi ci yu araam ak yuñ sipp. Kon laal na ci wàllu fiq. Waaye ci wàllu comportement, ci wàllu jikko, ci wàllu tasawuf, ci wàllu ihsaan, nga gis ni mu ci indee muñ ak ay teggin, indi ci barke ak baatin, indi ci yar nit ki ci force, waaye yar ko ci cofeel. Kon lii mooy jàngat bi ñu doon njëkk a def ci ndénkaani Sëñ Tuubaa bi ci wàllu, mën naa wax étymologie, ndax baat yi lañ jël rek, wala ci wàllu grammaire, wala ci wàllu vocabulaire, nga xam ne baat lañ doon jël noonu rek di ko leeral. Léegi nag kon nañ ñëwaat nag ci beneen xeetu firi boo xam ne mooy gën a xóot. Waaw, kon ñu ñëwaat nag ci texte bi, ci ndénkaane bi, xool ko ci beneen angle, te mooy ñu jàngat ko ci, wala saraa ko saraa boo xam ni sa as-sar'ul ilmi yi lay doon wa shar'i, ci wàllu scientifique ak ci wàllu sariya la ñuy jàngat ndénkaane bi. Bi njëkk a def, ñu ngi ko doon def rek ci wàllu sarxul mufradaat. Kon ñu ñëw kon ci gën a xóotal mulaasamatul waajibaat wal mandubaat wa tawassul bil mubaax ilayhima saadatul muflihin. Bu ñëwee ci as sarxu sharxi, nee na taqoog alwaajibaat. Alwaajibaat ci sariya mooy li Yàlla digle, digle bu boo xam ne amran jaasiman la, digle dara ca dogu ci, mooy alwaajibaat. Léegi nag taxawee loolu Yàlla digle ca dogu ci nag, taxawee ko sart la ci muccug jaam bi. Tegtal bi mooy wa maa umiru illaa li yaxbudullaha muxlisin lahu diin, suuratu Bayyina aaya 5, fa man yaxmal misqaala darratin xayran yara, suuratu Silsilati aaya 7. Kon alwaajibaat mooy li Yàlla digle, digle bu dogu, te jëfe ko nekk sart ci muccug jaam bi. Almandubaat nag mooy li Yàlla digle waaye doguwu ca, nga xam ne soo ko jëfee ñu fay la, waaye soo ko bàyyeet kenn du la ci topp dara, kenn du la ci teg daan. Lu mel ne xiyaamul layli, di jug guddi di naafile, lu mel ne kooru yi nga xam ne siyaamu tatawu la, nga xam ne moom boo ko defee am tiyaab, waaye nag boo ko deful kenn du la ci mbugal. Almandubaat nag am na solo, ndax yonent bi nee na sama jaam du dañ di ma sàkkoo jege ci li ma farataal ci moom muy al waajibaat. Bu ko defee ba noppi di ma sàkkoo jege nag ci naafile yi ba ma bëgg ko. Soo ko bëggee nag may mujj doon loxoom bi muy dégg, bi muy laalee, bëtam bi muy gisee, tànkam bi muy doxee. Xadis boobu ko dem ci Sahih Buxaari fekk ko fa. Léegi mu des kon beneen baat bu ñuy wax al mubaax. Kon taqook yi Yàlla digle, digle bu dogu ak yim digle te doguwu ci, te nga xam ne boo ko defee am tiyaab, waaye boo ko bàyyee dara fekkulu ci, muy almandubaat. Mu des nag al mubaaxaat. Al mubaaxaat mooy li nga xam ne aji yoonal ji da caa noppi, soo ci yéene aw yu nag mu doon jaamu Yàlla. Moo tax am na xaaxida usuliya bu am solo, mooy anniyaatu Tuxawilul aadaat ila ibaadaat. Yéene yi mooy soppi aada yi jëme ko ci jaamu Yàlla. Xam nga lekk aada la, naan aada la, nelaw aada la, yooyu nag sa yéene moo koy soppi mu dem ci jaamu Yàlla. Kon sëñ bi lii la bëgg a jàngal. Kon fexeel ba lépp looy def rek sa dund gi yëpp doon jaamu Yàlla, te mooy nga def ndigal li Yàlla man doobaat yi nga def ko, waaye yi nga xam ne aada la nag nga fexe nag am ci yéene. Kon at tawassulu bil mubaahi ilal waajibi wal mandubaat, loolu mooy nga teel a tëdd fajar, nga teel a tëdd boo jullee gee rek nga tëdd ngir lan? Ngir nga mën a am force waxtu fajar ba mën a jug def farata Yàlla ji, wala nga lekk ngir nga mën a sawar, nga mën a am kàttan mën a jaamu Yàlla, wala nga lekk ngir nga mën a farlu am kàttan ci sàkku xam-xam, wala wala wala. Kon innamal a'malu binniyaati, kon jëf yépp mi ngi ci yéene yi, mi ngi aju ci yéene yi, muttafaqun alayhi. Mu teg ci ne kon lii ma wax, jëf li Yàlla digle, jëf li Yàlla sopp yi man doobaat yi mooy nga jëf tamit li dagan, nga fexe ba mu doon jaamu Yàlla. Loolu mooy texek ñi texe. Alfalaaxu wax naa ko mooy mucc ci sawara, am àjjana, am ngërëmal Yàlla. Xadd aflaxal mu'minoon, surtout mu'minoon aaye 1. Ba tey ñu ngi ci asarol al ilmi wa shar'i. Mu ne mulaasamatul xaraami wal makruhi wa tawassulu bil mubaahi ilayhima saxaawatul xaasiriin. Alxaraam mooy li Yàlla tere naxyan jaasiman, tere gu dogu. Foo fekk lu araam rek Yàlla teg na ci xadd wala mu rëbb ko koy def wala yu demee noonu. Mooy lu Yàlla tere daal ca tere ja kafu ca réewu ca. Baal na ma, nañ ma baal ci loolu ma misaal te mu war a jëm ci doomu aadama, waaye waxin la rek. Kon alxaraam mooy lu Yàlla tere tere gu dogu. Ndeke wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo, innahu kaana fahisan, njaalo lu bon la, wasa asaben te lu Al Isra aaya 32. Kon taqoog yu araam yi, al makruh ak taqoog yuñ si bi wal makruh mooy lépp lu Yàlla tere te doguwu ci, waaye bàyyi ko nag moo gën. Lu mel ne julli ci waxtu yuñ tere ko ci julli, wala nelaw ba jullik mbooloo raw la. Mun daal lu Yàlla tere te doguwu ci. At tawassulu bil mubaahi lil xaraami nag mooy ku mel ne kuy tukki tukki bu dagan waaye ci yéene mooy Yàlla, wala ngay lekk ngir nga mën a am kattan ci def ak kàccoor. Kon foofu dañuy gis ne alwasailu laha ahkaamul maqasid. Moo tax lépp lu la yóbbu ci lu araam, lu araam la. Tey maa laa yetul waajib ilaa bihi fa huwa waajibun. Kon ñu gis kon bu dee ci saron leen mi noonu la demee. Kon nag nee na taqoog lu araam ak lu ñu sipp, ak nag jaare ci yu dagan ba mu yóbbu la ci lu ñu sipp wala lu ñu araam, loole mooy saxaawatul xaasiriin, mooy texee dikk ñi perte. Innal insaana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati, suratul xasri aaya 1, 2 ba 3. Ak xul hal nunabbikum bil axsarin ahmala, ndax duma la xibaar ci nga xam ne ñoom dañoo perte seen jëf, mooy suratu Kahfi aaya 103. Mu ne nag wa tarku niyati fil mubaahi nadaamatul xaafiliin, bàyyi yéene nag ci yu dagan yi, yu dagan yi nga bañ ci yéene jaamu Yàlla, nee na loolu mooy rëccuk ñi sàggan. Buñ ko dee saraa shar'iyan, niya yéene sarta la ci gépp jaamu Yàlla gu mën a doon. Ni yéene mooy ràññeetle jaamu Yàlla ak aada.
Innamal a'maalu binniyaat wa innama likulli imrin ma nawa. Xadis bu wér bi nga xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari yu solo na ko, Muslim solo na ko. Kon yéene yi, jëf yi daal mi ngi aju ci yéene yi. Kenn ku ne la nga yéene moom ngay am. Kon yi dagan yi nga am ci yéene jaamu Yàlla mooy tax mu soppi ko doon jaamu Yàlla. Waaye bu dul lu dagan nag te yéene woo ci jaamu Yàlla, perte temps rek la, waxtu wooy sànk la. Kon lekk boo ci yéenee ragal Yàlla wala nga yéene ci mën a am kàttan, day mujj di jaamu Yàlla. Moo tax at tijaar at ñu ne an niyatu tijaaratu ulama, yéene daal mooy yaxantu borom xam-xam yi. Al xaflatu nag mooy xol bu fàddu ci Yàlla, nga fexe ba sa xol fàddu ci Yàlla, nga xam ne daal yëgul Yàlla. Loolu nag mooy cosaanal bépp pertaange, alxafla. Wala tutix man axfalna xalbahu an zikrina, loolu mooy alxafla. Sourate Kahf aaye 28. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'ridun, sourate Anbiya aaye 1. Kon gis nga sëñ bi ndénkaanem yépp alquran la, donte bu deful tuddul aaya bi, waaye da ngay gis ne li mu wax yépp boo ko dee jàngat, da ngay gis ne alquran la. Kon ndénkaane bi moom itam mi ngi noonu. Xam naa day mel ne maa ngi bëgg a guddal, man na maa yem fii ba jataay bi di ñëw ma wëy ak yéen li des ci dénkaane bi. Waaw, wala sax mën naa koo tax ji rek benn yoon, mën naa koo taxañ benn yoon, fexe mu doon benn jataay.